Nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu suñu mbokki internet yi nga xamante ñu ngi suivre Sur TV. Sur TV may leen émission bu bees tàq muy Lamb ak li ci biir. Lamb ak li ci biir nag, bu ñu ko waxee mooy ëmb na lépp. Tey ñu def déplacement bu am solo, ñëw fii Thiaroye, fekk fi un grand champion muy Gora Seras. Gora Seras mu nekk xale boo xam ne naa la ba mu duggee ci lamb yàggul, mais marqué na empreinte am. Ñëw nañ fii fekk si ko fii ci Thiaroye, dara waxtaan ak moom ci làmb. Gora Seras toj na wala tojul, loolu après dañ ci waxtaan ak moom ak Sur TV. Ci kanam ñu dalal Gora Seras, waxtaan ak moom ci làmb. Ayca ayca, champion, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax. Kontaan naa si déplacement bi ngeen jógee. Bu ma sant Yàlla, sant samay ñaari waajur. Di ñaanal sama yaay bu baax, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Di ñaan sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana fi daw si ak ñu fa fekk ñëpp. Di ziare ñëpp. Di nuyu suñu xalifa bi, Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Mansour. Di ziare waa Tivaouane yëpp, xalifa yëpp, waa Ndiassane yeeg, waa Niassène yeeg, waa Laye nekk. Suñu mbokku chrétien yëpp, maa ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, waaw.
Ndeysaan. Ayca, Gora Seras, turu Gora Seras bi lan moo ko indi? Parce que Gora Seras su mujj dafa mel ne amoon na mbër bu tuddoon Gora Seras.
Waaw.
Turandoom nga wala turu Gora Seras bi, bala ñoo dugg ci kan mooy Gora Seras, tur bi lan moo ko indi?
Tur bi dafa am koo xam ne dama ko tuddee sama bopp, muy Gora Seras numéro 1. Waaw, kooku dëgg dëgg daanaka bi muy jógee dëkk ba laa ko yàgg dégg ñu naan Gora Seras, Gora Seras. Daa jógee dëkk ba nag jël tur boobu di koy wuyee si làmb. Dëgg dëgg kooku moom mooy sama royukaay. Waaw, du ma ko mës a sensé àdduna. Gora Seras rek. Waaw.
Mais Gora Seras boobu champion la wala?
Waaw, champion la.
Champion mbër mu yàqu wala ba tey mi ngi marché?
Non nag, xam nga, non, moom dëgg dëgg champion la. Waaye xam nga tamit dafa dem ba si biir. Tam nekk si ay tolof tolof. Dégg après mu découragé, bàyyi làmb. Waaye nag ba léegi nag bàyyi na làmb, wante tamit mooy ñëw di jiite écurie Jimboor yi. Waaw, si daanaka si course yi la bokk.
Fi la dëkkoon?
Moom fi la dëkk, si secteur bi si, waaw.
Mais à part Gora Seras, lan ngay liggéey à part lamb?
Non, à part làmb, dëgg dëgg maa ngi commerce.
Yaa ngi commerce.
Waaw, maa ngi commerce moom. Waaw.
Mais Gora Seras, avant muy dugg ci lamb, ban xale la woon? Bu tribu te dégg naa xale bu soxla woon, bu bëri biir bi.
Non, dëgg-dëgg moom, xam nga tamit xale moom soo si tollee foog nga sob. Man na soo si tollee dox ko dara xam nga.
Dara nekku ci ko.
Dara nekku si, waaye nag sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Dëgg-dëgg Gora Seras moo nekk xale boo xam ne moom dëggul soboon naa moom. War nag Yàllaa ma suturaal rek ba ma bëgg làmb.
Comme sob la woon, sobi tribul yooyu?
Non, xam nga rek sob rek, pesa nga dem terrain football yi ji, xam nga su ma demee terrain, dem àll ba di bëree. Xam nga jàpp sama xale yi, sama morom yi di jàpp si àll di bëree. Waaw, la ma
tax bëre. Ndeysaan. Ayca, Gora Seras, lan moo ko dugal ci làmb ak làmb ni mu méttee, feebar yëpp nekk fi nga tànn si ci? Gora Seras ci làmb, lan moo ko dugal ci làmb?
Waaw, làmb moom dama ko bëgg moom, dama ko yàgg a bëgg, dama ko yàgg a reefee.
Ndeysaan.
Dëgg dëgg te bi may bëree, dëgg dëgg dëkk ba laa jóge. Boobu maa ngi jóge dëkk ba. Bi may ñëwee 2012 si laa njëkk a takk ngemb mbapat. Mambala bi ngay dégg, Mambala numéro 1.
Mambal numéro 1.
Borom top 5.
Ndeysaan, borom top 5, champion la.
Kooku laa roy. Waaw, kooku mooy sama idole.
Mooy sa idole ci làmb.
Waaw, kooku laay roy. Kooku moom njëkk a yóbbu mbapat.
Ndeysaan.
Mambala maa ngi koy nuyu bu baax. Yal na Yàlla dimbali ko. Ak soxnaam maa ngi koy nuyu ak yaayam.
Dëgg la.
Di ko ñaanal combat bi mu jëm moom mbay guy. Yal na ko Yàlla may ndam si barke Seydina Mouhamed.
Ndeysaan.
Ak ñoom Marle, ñoom ñëpp. Ñi am combat ñëpp. Waaw, maa ngi leen ñaanal ñoom Pape Thiam gaa yëpp. Ñi am combat yëpp dëkk Géejawaay rek, yal na Yàlla may leen ndam. Barke Seydina Mouhamed.
Dëgg la. Mais Gora Seras, mbapat nu mu demee woon? Gora Seras fan ak fan la demoon di bëree mbapat? Toj na wala tojul? Man Gora dama xoolee dafa mel ne tojoo ci mbapat tamit. Mbapat yi nan la demee woon?
Dëgg dëgg moom mbapat toj naa.
Fan ak fan nga bëree mbapat?
Dëgg dëgg mbapat moom li ma si bëree. Li ma si bëree xam naa mën moo ko wax kenn sax fii.
Ñaata mbapat nga bëree?
Bëri naa 20 combat.
20 combat mbapat.
Barke Cheikhou Tidiane.
Fan ak fan la woon?
Bari na fii yëpp, ay école 25, terrain central, ba dëkk yi, dëkk àll yëpp bëri naa fa.
Mais dëkk àll yi, boo ñu doon xaymaa dëkk àll yi comme fan ak fan, xam nga bëri naa mbapat rek yomb na, mais mbapat dëgg boo koy bëri da ngay génn comme dëkk séeréer yi nga xamante ne yenn grand champion yi fa la ñuy nekk di rañ. Yan dëkk nga doon dem?
Bëri naa.
Bokkut ak sa gox.
Benn dëkk bu naa Makatal Bant.
Makatal Bant.
Mo si côté yi Ngaay.
Côté Ngaay.
Waaw, foo laa njëkk ba bëri naa fa.
Ndeysaan.
Benn mbër bu naa kii Ibou Ndap numéro 2.
Ibou Ndap numéro 2.
Waaw, jour boobu sax waa kii ñoo ko tëgg, waa àll boobu la ñoo ko tëggoon. Tudde drapeau bi, drapeau ñu ngi ko tuddee woon kii.
Ndeysaan.
Mooy kii ngaay bi nu mu tudd sax, xam nga rek. Jamono jo Waaw, moo dañoo bëri.
Mbapat yee bëri, bàyyi ma.
Non, wuy ma, xam nga dafa bëri daal, ko bëri 20 combat. Dëgg dëgg roñe na. Billaay wallaay, 20 combat laa bëree.
20 combat bëree goo arène. 20 combat mbapat nga fi bëri.
Waaw.
Waaw.
Arène bëri naa ñaari combat.
Non, ñëwaguma ci arène bi.
Waaw.
Arène bi moom maa ngi dañ ci xuus, mais mbapat bi lan lañ doon teg? Comme ça boo daan bëree.
Mbapat non, Mbapat yi.
Nga daan bind wala lu?
Non, mbapat yi man ki laay bëri combat nommé.
Combat nommé nga doon bind.
Combat nommé laay bëree. Da nga may fay lu ko jar ma bëreel la. Soo ma fay lu ko jar ma la bëreel.
Ñaata lañ doon fay jamono jooju?
Non, jamono jooju moom sama premier combat mbapat.
Mbapat.
Ñu ma fay 50 000.
50 000 fan la woon?
Boobu fii la woon. Boobu kii moo ko tëgg, Matar.
Matar.
Bu terrain central.
Terrain central.
Comme moo tëgg sama combat, premier combat fayee ko. Ma jóge fi nag fayee ko ay 100 000, ay 150 000 ba ay 200 000 jëm kaw.
Bala maa ñëw ci 150 000 yeeg 200 000, damay ñëw ci premier combat bi nga xamante ni mooy mbapat. Nee nga di nga terrain central nga ko bëree woon. Combat boobu nu mu demee woon?
Combat moom dëgg dëgg, premier combat moom dëgg dëgg Yàlla def na si jàmm. Soose laa doon bëre, Soose numéro 2.
Soose numéro 2, ban équipe la nekkoon?
Équipe Yëmbal Magadane.
Équipe Yëmbal Magadane.
Waaw.
Combat bi nu mu demee woon?
Combat moom arbitre bi ma dox si kawam, jàpp ko sànni ko fële.
Lu ñu tegoon 50 000.
Waaw, 50 000, waaw.
Mais mbapat yi ngay bëri daan nañ teg ay nag, xam da ngay gis tey mbapat yoo xamante ne nii dañuy teg nag wala écran plat wala ay télé wala comme si que ay saaku ceeb. Mbapat yi xaalis la, yow ci xaalis rek nga tombé wala?
Non, mbapat yooyu tombé naa si xaalis. Sama néeg soo fa ñëwee, naa la wan drapeau yi ma gagné foofu.
Ñaata drapeau la?
Ay diplôme, ay coupe. Sama néeg loolu dafa des ay coupe, macha Allah, ak i drapeau.
Ñaata drapeau nga jël?
Bari na.
Ñaata?
20. Barke Cheikhou Tidiane.
20 combat mbapat.
Billahi.
20 drapeau.
Billahi.
Gora Seras.
Billahi wallahi.
Àdduna ngi lay déglu.
Non, su nekkee amul li ma tere wuy ma, su nekkee li ma wax amul, li ma tere ko Cheikh Tidiane Yàlla moom am. Billahi wallahi.
Mais yow su ma juumul, mbapat yi nga doon bëree yëpp drapeau lañ doon teg ak xaalis.
Xaalis.
Léegi su ma juumul kon yow mbapat yi nga bëree yëpp, 20 combat yëpp da nga jël drapeau.
Yëpp ay drapeau la. Ak i Ak i diplôme.
Mosoo cee daanu.
Benn defet laa mos a am si mbapat. Kii du ma bàyyi ma fen. Te combat boobu mu gën a métti si àdduna muy benn gaan bu dëkk fii bu naa Pape Pouye ko bëreetul sax.
Bàyyi na bëre.
Ko bëreetul. Bu combat damaa dem mën naa ko fii yëpp maay borom. Géej waay fii kon ni Gora Seras ñëpp a ma xam. Laajal kii rawaan bi ma bàyyi ma fen.
Sa doom ndey.
Billaahi, sama doomu ndey, sama mbokk la.
Dëgg la, ndeysaan.
Combat boobu. Combat boobu mos a métti àdduna.
Ndeysaan.
Kooku du mbër daan ma. Wa sant Yàlla bëreetut.
Dëgg la.
Combat boobu 20 combat la woon. Ah, ak benn défaite.
Benn défaite, 20 combat benn défaite.
Benn défaite, 20 combat ak benn défaite. Mbapat. Wan sant si Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla mooy suturaal.
Dëgg la.
Maa ngi si nekk di si nekk di koy jaayante nit ñi.
Déplacement bi am solo, ñëw dalal xale bi nga xamante ni nee naa la, nee na def naa 20 combat mbapat, jël 20 drapeau, loolu la wax. Mais après buñ ci gënee xuus rek dinañu wax drapeau yi ñaata. Nee na 20 la, mais man nag ba gëmu ko. Mais Gora Seras, dañuy gis sa combat yi ñi nga doon bëri yëpp mbapat bàyyi nañ. Yow Gora Seras da nga yàgg ci yoon bi, nu mu demee noonu? Jàppale amul wala lan la?
Non.
Wala yow koñ bi nga nekk sax dégg naa booy yi gëmuñu la quoi. Nu mu demee noonu sa diggante ak booy yi?
Non.
Parce que yow ñi nga doon bëri ñëpp bàyyi nañ la fi dem.
Duma la fen, doguma la. Xam ne gisoo booy yi, ah, su ma yëgoon doo leen fi gis. Xam nga ni parce que grand frère yee toog fii, maay borom.
Yaay borom.
Billaahi, man fii nii su ma amee combat fii kenn du fi des. Maire yeeg paa yeeg ñëpp a may ñaanal. Damay romb sax yow sama moto, paa yi sax damay ñaanal gudd, Yàlla nga gudd fan, ma leen amin. Président ma yëg sama poste lamb jox la. Loolu rek, ñaan yooyu rek, macha Allah. Sama yaay damay wax loolu, dama loolu. Man moom sama aduna dama ko oyofal. Man mën naa nekk ak ñëpp, ba si xale yi ndaw yi sax dañ may taxawaloo. Waaw, dëgg dëgg, ñëpp samay nit lan. Waaw, billaahi. Xam nga dama lay expliquer leen tey te loo xamut. Lamb dafa garaaw.
Dafa doy waar.
Da ngay nekk si koñ, am ñu la bëgg, am ñu la bañ.
D'accord, loolu am na.
War na ngay boole lépp, bàyyi noonu nës ko. Waaye yow li nga war a nekk, nekk ca.
Dëgg la.
Yaa ma déglu? Li nga war a nekk, nekk ca. Man moom ñëpp samay nit lan.
Dëgg la.
Du ma bàyyi ke, du ma ne kii sama noon la, du ma ne kii, man ñëpp sama nit lan. Yaa ma Seydina Muhammad moo gën a fot, am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ.
Mais ma dog la foofu, parce que xam nga ne noonu des fois yéen bëri yéen a koy wutal seen bopp, parce que xam nga lu tax da ngay ci benn secteur, Gora Seras nekk ci beneen mbër nekk fa, mais entourage yi nga xamante ni ñoo la wër wala ñoo wër yeneen champion yi, yéen yéen wutal seen bopp doon, parce que ñeneen ñi dañ naan Gora Seras moo fi nekk, ñeneen ñi ne ñoo fi nekk, su ko defee concurrence bi nekk seen biir. Est-ce que loolu tamit jarul ngeen éviter ko? Parce que da ngay gis tey goxu làmb wala goxu koñ yu bëri, loolu mooy indi noonoo yi. Est-ce que jotul tamit ngeen bàyyi ci xel? Parce que ñenn ñi dañuy jaxase yenn bëri te jarul.
Man su may ànd ak yow, damay ànd ak si yow si dëgg. Yaa ma loolu, man xaw ma ay kii ak nii, man mbër yëpp ah jàppale ma leen dara, ñëpp samay nit lan.
Ndeysaan, am na solo.
Ñëpp samay nit lan. Yaa ma loolu, Mbër yëpp laa yéene jàmm. Man si jàmm laay dox, taalibe laa. Li ma war a nekk nag naa see nekk. Mooy heure moo xëyee, li ma naa dem julli ji. Su ma jullee dem liggéeyi, lu ma am jox sama yaay mu ñaanal ma. Ak samay rakk ak samay mbokk ak néew doole yi. Yéene ñëpp jàmm. Waaw. Man moom sama àdduna loolu laa ko doxalee. Fonk sama gaay yii.
Ndeysaan, bala ngaa sant dinañ ci ñëw. Waaw. Di fàttali gars yi rek Ahmed, di wax ñeneen ñuy toog ci Sur TV, làmb ak li ci biir. Tey nag ñu dale fi champion bu mag muy Gora Seras, ñu fekk fii tey ci koñam wala ci goxam rek ak lu ci mën a nekk, fekk nañ ko fii, dañuy waxtaan ak moom ci làmb. Mais Gora Seras, comme yow nee nga 20 combat nga def ci mbapat, 20 drapeau, yow ban mbër nga daan tey boo xamante ni tey ñu koy dégg ci arène?
Ki ma daan si arène, si mbapat?
Non, mbapat bi nga nekkoon.
Si mbapat.
Di rañe.
Di roñe.
Tey ban mbër nga fi daan?
Bari na.
Xamante ni ñu koy dégg ci arène.
Bari na, parce que mbay meññe bi ngay dégg.
Mbay mi meen.
Kooku. Bëri na ñaar yoon ma daan ko.
Mbapat.
Mbapat ñaar yoon ma tër ko. Bi way fii.
Gi ñëwee fii.
Benn bi. Benn légal fii la. Fii si koñ bi nii. Benn bi koñam Géejawaay. Te combat boobu, jour boobu damaa dem bëri ji ba ñëw. Boo fay laa bëri ji woon Tëngéej.
Tëngéej.
Ma ñëw, sama benn gaa taal oto ni ma booy kan na mbapat boobu. Ma ñëw. Gars yi ne ma mbay meññe, mbay meññe, man leen àllal ma sër. Si biir géew bi laa ngemboo. Billaahi, benn mbuus ndox laa jënd bu 100 franc sottee ko ndox kese. Boobu dama dem bëggam sama bopp ni man am naa ngemb loo xam ni ñii kenn mënu maa yëngal.
Ngemb lu saf sap.
Ba léegi tey la wàllu gën a aay.
Léegi ngemb laa ngi.
Dégguma lam dama naaguma gisoo man fa may ngemboo ji. Am na mbër yoo xam ne duñ fa ngemboo ji.
Mais lu tax prouvé woo? Parce que yéexaay bi.
Non, yéexaay bi xam lan la.
Sa morom yi nga doon, parce que mbay mbencee mi ngi fi wax fi mu toll nii, mbay mbencee mi ngi sa kaw. Mi ngi ci kaw fi pour l'instant nii. Jéggi na la fi, bàyyi na la fi, da nga bëri moom.
Non, kooku Kooku sama mbokk taalibe la.
nga daan.
Dëgg dëgg maa ngi koy nuyu bu baax, sama nit la. Lu war a jot, lu war a ñëw day ñëw si man ala kulli aale.
Dëgg la.
Loolu Yàlla suñu borom moo ma ko jagleel. Mën naa xëy léegi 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 xëy Yàlla may ma journée 200 000 wala 100 000. Loolu dama sant Yàlla wér, sant sama yaay, sama papa, di ñaan sama papa fa mu tëdd. Dama loolu yéen ñëpp jàmm. Ah, man sama àdduna du ma si yàkkamti dara.
Lépp nga woyofal.
Yaa ma loolu gisoo ma lu ma am mën naa ko bokk ñii. Barke Rasulullah, ñii ñoo tax may reyante. Ñii ñoo tax may reyante. Yaa ma doon ñoom Yuusu yi, sama gars yi, ñoom Babacar, ñoom Pido, gars yi ay jigéen, ñoom Aysata. Yaa ma doon dama am combat, ñii ñoo ñii xoolal heure moo amee combat dañuy jël seen xaalis di ko siy def, toog le groupement dem esat. Loolu dama si sant Yàlla. Yaa ma doon réew ma nag, wante fu mu la téye nga xam ne kii téye na la.
Bu ñu la téye nga xam ne champion.
Déw ma la am naa loo xam ne billaahi wallaahi taala du ma si naagu. Am na sama gars yi nekk Europe yoo xam ne combat la leen yàqante fi mu nekk nii. Sànq bi ma leen wax émission bi dañ ne ma yaa ma doolu góor a combat lañ bëgg. Yaa ma doolu sànq bi may génn maa ngi waxtaan ak sa ménageur ma sama licence. Daaw damaa relevé mu tombe corona bi am.
D'accord, waaw.
Xam nga corona bi mu amee, corona bi instant am na.
Moo téye lépp.
Combat yaa ngi taxaw, gars yaa ngi monté combat yi. Corona moo tax sabar yeeg yëpp la gars yi aj.
Waaye gis nga.
Musiciens yëpp ay seen programme.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñu naan màggal dina ambal du am, du am. Wala gàmmu ñuy wax dina ambal du am. Ah, corona bi dafa war a jóge, dafay yàgg.
Yàlla baax na.
Dafa war a jóge.
Cheikh, di fàttali rek yéen a ngi topp ci Sur TV, lamb ak li ci biir. Tey nag ñu dalal fi un grand champion muy Gora Seras, ndeysaan, borom écurie Jumboori. Tey moom lañ fi dalal, ñu fekk si ko ci ko xam. Mais Gora Seras, bëri nga arène?
Bëri naa, waaw, bëri naa arène.
Ñaata combat nga def?
Bëri naa ñaari combat.
Ñu mu demee woon combat yi?
Combat bi benn bi. Sant naa si Yàlla bu baax.
Sant naa si Yàlla mooy?
Mooy daan naa jël bu rëy.
Naa daan fan la woon, Iba Mar wala?
Iba Mar, Prince.
Prince moo ko tëggoon.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ndeysaan, maa ngi koy ziar bu baax.
Sama waa yooyu comme mu njëkk a tëggal combat arène Prince. Ma jógee fa, Prince joxaat ma beneen combat.
Combat bu yàkkal la woon sa premier combat arène.
Kooku sama premier arène bu kii la, benn gars mi nekk équipe ñoom Moussa Dioum. Yaa ma at bi sama gars yi ni at bi dañu pir ma dox si kawam. Dóor dóor yi métti.
Parcelles mbooloo.
Waaw, mun teg sama tànk ma mot ko mot mu rëy.
Nga daan ko jël.
Ma daan ko jël bu rëy dem ñibbi.
Sa deuxième combat.
Deuxième combat bi àggul, mu yàqu.
Pourquoi mu yàqu?
Ay coow la am.
Coow bi nu mu demee woon?
Non, dañoo dem gars yi sama licence. Waa ji andi lu licence sama yooyu. Xam nga léegi saa yi nii kon combat bi amatut.
Mais Gora Seras, ñun dañu gis say combat day yéex. Nee nga def nga 20 combat mbapat, 20 drapeau nga jël. Xaw ma benn defet nga am, xam nga loolu nga wax.
Waaw.
Nga def ñaari combat arène. Gora Seras, yéexaay bi lan la? Xam nga wax naa la ko sànq mais tontoo ma ci. Gora Seras yàgg na ci yoon bi, mais Gora Seras mënut a fexe ba bëre. Deux combats, benn combat victoire, benn défaite. Problème Gora Seras lan la?
Waaw.
Yéexaay bi lan la?
Non.
Am na ñoo xamante ne sax nee yow doo mbër, pourquoi itam ñuy wax loolu?
Non, xoolal.
Lan mooy problème bi?
Dana may expliquer leen. Xam.
Moo dafa am loo xam ne su ma nekkee si koñ, ñëpp samay nit lañ. Ma déglu ba si booy ndaw yi, fu ma taxaw ñoom daay tiitaroo. Yaa ma déglu ba si mag ñi. Xam nga, xam su ma doon émission ñëw fii, maa yow kese ñoo fi toog ak keroog ak sama waa ji. Suba doo gis ñii, doo fi gis kenn. Wala dëgg, dëgg la dëgg. Am sama gars yoo xam wàccagunu.
Dëgg la, loolu am na.
Yaa ma déglu, lii nii Yàlla moo ma jagleel ñii. Yaa ma déglu, émission mën naa ko def feneen, mën naa ko def sama kër.
D'accord.
Def ko sama yaay toog. Waaye mère dama koy bañ a sonal.
D'accord, ndeysaan.
Wala déet, moo tax ma ne fii laa koy defee sama koñ. Man fii laay tiitaroo. Yaa ma déglu, fii laay tiitaroo. Nuyu sama gars yi nag. Yaa ma déglu, nuyu sama gars yu baax Salange.
Mais bala ngaa nuyu sa gars yi, sa gox bi am na ay champion yu fi nekk?
Non, fii moom amul champion.
Am yow rek yaa fi champion.
Bébé Saloum. Bébé Saloum moo fi nekk ak Rës, xam nga Rës.
Saloum léegi mi ngi Kër Massar Mbour.
Waaw, moom, waaw, ko moom tuxu na.
Tuxu na, léegi yow yaa fi nekk.
Maa fi nekk ak Rës.
Ak Rës.
Ak Mamat, sa benn gaayen.
Fu mu nekk côté bii nii?
Waaw, ñun fii la nekk. Fii xoolal ak ñoom musique. Yaa ma déglu, ak ñoom musique. Ay doomu jàmbur, ñoom Alaaji. Ñoom Alaaji Jóob. Ñun ñëpp ay mbër la, ñoo bokk benn écurie. Yaa ma déglu, fii nii man moom maay borom moom.
Fii yaay borom.
Moom secteur bi moom.
Secteur bi yaay borom.
Maay borom, lu ko dagg ba ca ba carte ga jëm ba nii. Fii man maay borom. Yeneen mbër moom fii ne côté bi leen dëkkee. Moo tax wante fii moom góor mooy yëngal gësam.
Mais sa digganteeg yeneen champion yi nga xamante ni ñu ngi ci gox bi, nu mu demee? Parce que dañu gis tey, comme li ma la wax sànq tout à l'heure, champion yoo xam ne dañu ne ci koñ, rancunier bi bëri. Sa digganteeg champion yi, seq ngeen jàmm?
Non, fii moom dama lay expliquer, fii moom amul rancune.
Amul rancunier.
Du ma la fen. Barke Seexu Tijaan, rawaan du ma bàyyi ma fen kële. Fii ñun ñëpp benn lan, ñooy toog di fréquenté naan benn kaasu café. Yaa ma déglu? Ñun ñëpp benn lan. Yaa ma déglu? Ñun mbër yi amuñu xàjj, amuñu seen. Ñun ñëpp benn lan, ñun mbër yi ñoo bokk ndey bokk baay, ñun mbëri koñ bi. Yaa ma déglu? Ku nekk daa wóolu sa bopp. Gisoo man kii su ñëwul jox ma kaasu café dama koy naan. Man lépp ki laa ko dis Yàlla suñu borom. Man ñëpp laa wóolu. Yaa ma déglu? Doomu aadama tout le temps waru ñaaw njort. Yaa ma déglu? Xale bi su ñëw ko kaasu café jox ma ko damay naan. Yaa ma déglu? Mbër laa. Wante xam tamit dem loo foog da lay gaañ. Yaa ma déglu? Ñun mbër yëpp benn lan. Ñoo bokk ndey bokk baay. Ñooy xàccandoo dóorandoo. Yaa ma déglu? Fii moom jàmm fi am. Su ma mën combat nga xam. Fii laay def open press. Ñëppay ñëw. Wante xam la dama lay expliquer ne ñun mbëri fii moom macha Allah.
Benn ngeen daal.
Benn lan.
Amu leen rancunier seen biir.
Non, non, fii moom dëgg-dëgg macha Allah, jàmm fi am. Yaa ma déglu? Ku si sibur wala nga feebar nga naan ah waa mbër mi anamu, gars yi ñëw dem seeti la.
Tey Guiro Seras lañ fi am noonu, borom écurie Djimbori. Tey moom lañ dalal fii émission bi nga xamante ni mooy Lamb li ci biir. Mais Guiro Seras, ëllëgu Gora Seras lan la?
Ëllëg?
Ëllëgu Gora Seras lan la?
Ëllëg Gora Seras.
Fan la toll ba xam gars yi ñu ngi décroché combat ñi?
Non, combat moom du ma la fen, sànq bi may ñëw.
Waaw.
Père Pala ñu ngi waxtaan téléphone.
Père Pala.
Mun ma si combat yi gars yi moo xam gars yi ñu ngi monté ay combat yu bari.
Combat yaa ngi taxaw, macha Allah.
Mu ni ma yaaw jàll parcelle.
Yaaw jàll bu parcelle.
Waaw, tamit écrit ñoom Modou Lo, Moussa Dioum.
Moussa Dioum.
Yaaw jàll parcelle.
Moom lañ lay proposé.
Man ko kooku baax na.
Yow ñeme nga lu métti.
Duma la. Tey laa te loo xamut.
Gis nga xam ne yaaw jàll li koy topp.
Barke Seydina Mouhamed, dama la expliqué leen te loo xamut. Man su gisoo su ma jógee Caaroy fii kenn du fi des. Fii dama koo jël instant en sérieux fi mu nekk nii. Fii nii su xoolal dama lay expliqué leen combat laa yàkkamti. Dama yàkkamti combat. Daaw bëréew ma. Ren damay bëre su neexee Yàlla. Yàlla na fi corona bi jógee. Yaa ngi déglu? Combat incha Allahu rabbi day taxaw.
Mais ñu ngi dox sa combat.
Sama combat sànq bu may ñëw, sa waay mu may woo. Di ma mbër foo toll, ma ne ko instant yi père. Wax naa ko sax yow danga may seet si tey.
D'accord.
Mun ma ah, ma ne ko dama def benn émission. Yaa ngi déglu? Mun ma ah, loolu lu gën la. Yaa ngi déglu? Ma ne ko père, man combat laa bëgg. Mun ma yaaw jàll parcelle moom lañ lay doxal. Ma ne ko yaaw jàll parcelle mu ngi fi parce que rak fëgala bi Ndiaye Sandis, Daouda Sandis mu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ah, ma xam nga laa bëggoon sax ñu jox ma ko Bour Siteu. Wala Bour Siteu non tax ma la.
Xalaat.
Barke Seexu Tijaan.
Bour Siteu meen.
Xaar ma Bour Siteu non xam ma la.
Yaa ngi dégg la. C'est que xam nga yow sama xarit nga, mais nag bul dugg ci booy.
Non, wuy ma.
Booy yooyu moom àdduna.
Du ma expliqué la. Xam wax la. Wuy ma. Bour Siteu soo ma expliqué loolu. Bour Siteu dafa jël combat instant yi nii. Am na combat. Wante man moom laa gënoon soxla.
Moom nga rêvé woon daal.
Xam nga dama la expliqué la. Booy boobu xam naa ko bu baax. Maa ko ëpp mbooloo.
Dama ne la maa ko dàq bëre. Damay bële gisoo ma damaa mbapat. Billaay walaay tallaahi. Mbapat. Dama lay expliqué, gisoo fii bi mu metti, ay ñoom Aliou Seras ngay dégg, ñoom Gora Seras, ñoom Bour Géwal, ñoom Père Jimbori, ñoom Boy Thiam ak ñeneen ak ñeneen, ba si Boy Sey. Boy Sey mel ne tam tukki. Gisoo ñoo ñu jàngal bëree. Gisoo dama doon bëree bay gars yi naa ma yow mbër, man leen xoolal dama yëg ba si kaw doo ma daan. Kii ma bàyyi ma fen rawaan mii. Gisoo ma lépp laay bëree, lépp laay bëree, tànk ak lépp laay bëree. Dama ne lu mën ngaa def nag mbër mi rëyu ma kiiwu ma wax dëgg mbër instant yii Yàlla moo ko man Yàllaa ma suturaal. Yaa ma déglu, sama yaay man la yaakaar ak samay rakk ak samay mbokk ak samay xarit ñii du ma la fen. Gis nga ñu mënu ma leen a bàyyi. Billaay wallaay tallaahi, ñi mënu ma leen a bàyyi.
Mais Gora Seras, boo ñu ñëwalee ci lépp, nee nga sa combat fi mu toll nii ñu ngi koy dox yaa Yaaw Jàll Parcelles.
Yaaw Jàll Parcelles.
En tout cas dañ lay ñaanal Yàlla na sotti.
Yàlla na sotti, dama bëgg.
Mais Gora Seras, boo ñu ñëwalee ci, ñëwal nga ñu ci mbapat bi, ñëwal ñu ci combat arène bi, ñëwal ñu ci ñaata combat nga am, yooyu yëpp ñëw nga ci. Mais écurie Djibori, liggéey bi nu mu demee?
Non, écurie Jimbori, gars yi ñu ngi entraîné instant yi nii. Su ndox doon terrain sax gis leen léegi ñu entraîné. Écurie Jimbori ñun jàppale bi moo xaw a des.
Mais écurie Djibori, kan mooy seen tête de file?
Bébé Saloum.
Bébé Saloum, Bébé Saloum jógee na fa.
Non, non, combat passé fa la ko pare.
Fa la ko pare.
Combat bi passé moom ak kii moom ak moo Franc.
Moo Franc bu
Bu Parcelles. Fii la ko pare, écurie bi la ko pare.
Dëgg la.
Xam nga ñun Bébé Saloum moom dafa war a ñëwaat nekk suñ kanam. Yaa ma déglu? Xam nga li ma la man fu mu nekk dama fay nekk ak moom. Gisoo fii mën na am benn champion bu dul Bébé.
Dëgg la.
Yaa ma déglu?
Champion la, kenn du moom bàyyi.
Champion la. Baye Fall la moom, Baye Karim rek mooy wasalaam.
Mais Ahmed di ciy bëggee kenn koo xamante ni suma xarit la, suma frère la, muy Baba Séeri Nab, di bëggee wala Nab bu baax a baax, di wax moom invitation bi sax amaana lépp moo ko dox. Waaw, moo ne ayaa damaa bëgg a ñëw seet si nag Sur TV Gora Seras, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Séeri Nab, di ko bëggee sama frère.
Waaw Babacar, waaw Babacar.
Babacar lépp moom la.
Waaw, waaw.
Maa ngi koy bëggee bu baax Séeri Nab.
Non Babacar, non Babacar.
Ndeysaan.
Babacar soo déggee émission bi. Babacar moo ko lépp moo ko taxawal.
Dëgg la.
Sama nit la. Sama xarit la. Sama soppe la. Sama grand la.
Ndeysaan, borom baax la.
Di nuyu ay soxnaam nag.
Borom baax la.
Ak ñoom Nabu, ñoom ñëpp.
Fatmata day.
Fatmata. Ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Di nuyu sama gars yi nag borom dama bëgg ñoo affaire ñoom yëngal gësam.
Ndeysaan, loolu dina nekk léegi rek.
Sama gars yi. Xam nga dama la ayo ma lay expliqué leen. Babacar borom baax la.
Ndeysaan, borom baax.
Billahi walaay tallaahi. Chaque jour dama mbër mbër, ma ne ko non xoolal ba si Tabaski bi ñu ko bëggoon taxawal maa yow. Ma ne ko non après xoolal nan bàyyi ba Tabaski passé. Ma ne ko kii borom baax la.
Ndeysaan, ñoo far.
Xam Babacar. Barke sax mënu ma koo fay. Sama nit la ku baax. Ak gars yi may toog nële. Ñee ñëpp a baax. Gaa yëpp. Billahi walaay. Barke Rasulullah.
Li ñu cëralee ci waxtu jeex na.
Waaw.
Gis nga tey émission, wax dëgg Yàlla bëgguñu woon sax mu jeex, mais temps rek la ñu amoon.
Waaw, waaw.
Di wax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, waaw.
Kontaan nañ ci yow, mais Gora Seras.
Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Parce que kanam a kanam.
Suñu yaay jooju.
Sama yaay jooju maa ngi koy ñaanal bu baax.
Ndeysaan.
Di koy ñaanal, ñaan sama papa. Fa mu tëdd Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana fi daw si ak sama ñoom maam.
Ndeysaan.
Ak ñoom Meñ Jufa ak Baye Ali. Baye Ali mooy papay rawaan.
Papay rawaan.
Moom itam Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana fa mu tëdd. Yaa ma déglu, di ñaanal ñëpp ñu tëdd foofu ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Yaa ma déglu, di ñaanal ñëpp rek. Di nuyu sama sëriñ bi, sama sëriñ, sama soppe, muy sunu xalifa bi, muy sëñ Babacar, sunu xalifa bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam. Di ñaanal sëñ Pam Malick, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjanal fi daw si ak ñu fa fekk ñëpp.
Pam Malick.
Di ziare ñëpp, di nuyu sama gaay yi, ñoom Babacar, ñoom Pa Madior, ñoom Sanu Badji, ñoom sama gaay yëpp, ñoom gaay yëpp rek, su ma limee damay juum. Xam nga, ak ñoom Babacar gaay yi, ak ñoom ñëpp rek.
Boo limee daal da
Su ma limee damay juum. Maa ngi ziare ñëpp.
Bëggee ñëpp daal.
Ak sama gaay yi nekk Europe.
Ndeysaan.
Ñoom Bamba, ñoom Sanu gaay yëpp, ñoom Balde, ñoom Youssou, ah, ñoom Mbay, ñoom Tafa. Yaa ma déglu, gaa yëpp rek, su ma limee damay jum, xam doomu aadama xelam matul.
Bëggee tamit mbooloo.
Di nuyu nag sama gaa yi, sama mbooloo bii, Sama booy yëpp maa leen di gërëm.
Duñu suivre. Ndeysaan.
Di nuyu nag sama gaayen bële.
Dëgg la.
Moom borom bongo bi.
Ndeysaan.
Damaa bëgg mu ñëw pour après pour mu yëngal gësam.
Day yëngal loolu.
Nuyu sama jigéen yëpp, ñoom aji, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Bàyyuma kenn, ñoom Nabu. Ñëpp, ñoom Aysata.
Ndeysaan.
Di nuyu sama waa kër, sama ñoom yaay, ñoom tuuti, ñoom yaay Asu, ñoom yaay Jay. Mbaam bi mu jub ak mbay guy gi, yal na ko Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed, ak ñoom Marle, ñoom ñëpp yal na Yàlla may leen ndam, ak ñoom Pape Thiam, ñëpp yal na Yàlla may leen ndam si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa Tiwaawoon yëpp, di nuyu sama dëkk ñoom papa, waa Joal yi, ak sama dëkk yaay, waa Mbaraglu Xule, ak waa Piri, waa Meewaan yi, ñëpp di bé ñuy bëggee Gora Seras yëpp, maa leen di bëggee.
Mais Gora Seras, la temps ñu tàggu, am nga soxna?
Non, amaguma soxna.
Looy xaar?
Non, damay bàyyi ba si kanam rek. Waaw.
Gën a métier làmb ji ba ci
Waaw, damay métier. Di nuyu nag, di nuyu sama mara yi, waa Casamance yi, waa Bignona yi, waa Mali yi, waa Kédougou, yaa ma déglu, ak pël yi, pël firdu yi, ñëpp rek, sama mara yi ñoo xam ne am sax bugg sax ma lim na si kii yi. Waa yëpp di nuyu nag suñu imam bi.
Imam.
Imam Thierno Djibi. Ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla bàyyi ko ba si kanam. Yal na Yàlla suturaal ko. Yàlla bàyyi ko ba si kanam. Di nuyu suñu chef de quartier bi, Pa Kan. Dëgg dëgg ñu ngi koy gërëm, di koy ñaanal, di koy ñaan bu baax, Yàlla bàyyi ko fi moom itam ba si kanam. Di ziyaare ñëpp nag.
Waaw. Tey lii lañu indiloon ci émission bi nga xamante ni mooy làmb ak li ci biir. Tey nag ñu dalaloon fi un grand champion muy Gora Seras. Gora Seras mu nekk xale boo xamante ne naa la bi mu duggee ci làmb yàggul, mais marqué na ak empreinte am. Tey nag moom lañ dalaloon fii. Gis ngeen waxtaan bi ni mu demee woon, di wax kontaan nañ ci moom bu baax a baax, di jaajëfal képp koo xamante yaa ngi doon suivre ci Sur TV. Sur TV nee naa saa su nii lay demee, émission bi nga xamante ne mooy làmb ak li ci biir, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Baaba suma mag, suma xarit Séri na ko, maa ngi koy bëggee bu baax moom tamit, di ko ziar. Amee suma cameraman bi nga xam ne naa yow loo tegul loxo baaxul, sama xarit bi tamit maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar, di wax bëggee nañ ñëpp. Amet, kontaan nañ ci ñëpp. Ah, ba fan yi incha Allah ak émission bi nga xam mooy làmb.
Nee ko yëngal. Waay mbër ga dafa yëngal. Yow Gora dafa yëngal. Yëngal fan fan fan. Yow Gora dafa yëngal. Ay Gora. Ay Gora. Xoolal. Ey, doomi mbër lu ko war. Ey, doomi mbër lu ko war. Nee leen séeréer yee ko yor.